Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan wi ñuy def ak yéen, ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem ak ndimbalam, mu doon suñu mujjantalu kàddu ci mbir moomu nga xam ni moo lëmbe réew mi fan yi. Ndax nag wax day doy. Su fekkee ne daal dara amu ci loo xam ne lii lu bees la te am maana, ñu ngi ñaan suñu Borom mu dimbali ñu ba ñu bañ cee waxati, ñu bañ cee waxati. Ndax nag liñ ci doon waxe mooy boo noppee keneen di ci wax, te kooka cay wax ñu ci bare ñi ma dégg man boog lëmbaaje xelu nit ñi moo leen tax a jóg. Wallahi li ma ci dégg man, nit nag du tagg boppam, waaye man xew-xew bu mën a am, muy ay wax muy ay jëf, la ma cay bàyyi xel mooy lan la ma ci sama diine wax, lan la ma ci sama diine wax, lan moo ci sama rôlu citoyen di doomu réew mi, yeewoo ci réew mi, am fi wàll ni fi ñépp amee wàll, bokk ci mag ñi nga xam ni dama war a defar, duma yàq, waaye duma toog di seetaan kuy yàq. Waaye lan la ma ci sama ngor may, sama nite, lu ma ci sama nite may, nga xam ni duma ca wax wala ma cay jëf lu ñu may xeebe, loola di fayu ci sama njaboot wala muy fayu ci samay soppe. Man loolu mooy sama attitude, mooy sama comportement saa yoo xamee ne mbir xew na ci réew mi. Noonu laa ciy xalaate te noonu laa ciy jëfee. Mbir mi nag aw tiis la, loolu ñuy wax drame national, honte, opprobre national, déception nationale, gàcce gu lëmbe réew mi, yaakaar yu tasa ngi ci tamit, ndax am loo séentu woon ay nit, am loo fooge woon ay nit, foogoon ne ak lu mu metti metti lii moom deesu ca àgg. Kon drame national boo xam ne bii ñu ngi wax naan am na ñoo xam ne ñi jële nañ ci wopp, wopp joo xam ni ju jege dee la. Loolu moom mooy li am, c'est la triste réalité. Am ñoo xam ne ñii wàll nañ ci feebar, wàll nañu leen ci feebar te demuñu dikkuñu, ña nga toog ci seeni kër, muy góor ak jigéen, injustement. Muy ay kër yoo xam ne ña nga cay tasaaroo ci guddi yii ñu toog di wax. Am na ci famille yoo xam ni ñu ngi ci tasaaroo, ndax yi feeñ day am lu mu génnee. Yéen waxkat yi ngeen toog ci seeni plateau di wax di ree, est-ce que kon seen xol yi mi ngi dundati? Est-ce que yéen ànd ngeen ak seeni xel? Est-ce que ay doomu aadama ngeen yu am ay sentiment? Parce que lu toll nii ku koy waxtaanee, toog ak say collègue ngeen di waxtaan di reetaan, mooy tu n'as rien compris. War nga dem ci docteur ñu seet la, ku am xam-xam ci wàll woowu mu xool ban xol nga yor, ñu jéem laa faj. Parce que lii ñu guddi yi ñu toll, yaakaar naa ne ku dox ci dëkk bi sax waroo muuñ, ndax gàcce, ndax yaakaar ju tas, ndax naqar, ndax tiis. Loolu moo waroon a dal ñëpp ci guddi yi ñu toll, ndax de près ou de loin mbir mi ku mu laalul directement laal na la indirectement. Te dañ dem ba ci kanam, su dee lii ñu ci wax moo ci am, da ngeen ci dégg lu yóbbu loxo gémmiñ. Ñëpp a ngi ci profidor yi wax nag. Ñaari wax laa ci retenir tey, ci laay mujj wax incha allahu. Su fekkee ne lépp loo xam ni amu ci daal extraordinaire, man danaa préféré man noppi nag toog di seetaan la suite des événements. Ñaar ñooñu, kenn ku jëkk ñi Ibrahima Aïdaraati. Ibrahima Aïdaraati, waxkat boo xam ne bii wax naa wax a wax ndeysaan ba yaakaar ne moom noppi deli la. Lu ne wax na ko ci réew mi, Lu ne xanaa ñi ñoo moome tey, waaye moom ñaata délit la wax ci réew mi yoo xam ne mënoon naa taalum réew. Ñi ñoo moome tey ba pare boole kook njaw lii ñuy def ñoom, muy forme de xawma nu ko ti waxee sax na ban expression laa war a appeler indi sax, corruption des mœurs. Li ngay def soriwul ak moom. Li ngeen di def, toog ci plateau ci penc yi, ne ngeen da ngeen di waaraate, da ngeen di wax ci Yàlla, da ngeen di wax ci yonent bi, te li ngeen di wax seen bakkan yi dong ngeen koy waxal. Man boo koy xool, man góor jigéen yi ñuy wax moo ma gënal yenn waaraatekat yi, ñoo ma leen gënal, parce que impact bi c'est pas loin, sori yoowuñu. Rawatina nag boo xamee ne góor jigéen ba moom ji ñu ko wéradi, parce que ñu ci bare su dee góor jigéen yaa ngi yow ak sa bopp la, yaa ngi sa digganteeg sa borom ak xëy na góor jigéen ña. Mais yow koo xam ni kii ay milliers de personnes ñoo lay déglu, ngay raconter ay balivernes, ay xuraafaat, ay xuraafaat, ay caaxaan yoo xam ne amul cëslaay ci diine. Wax rek ngeen di def, defu leen leneen. Mu ne ñoo moom, xam nga gars yi fii jox nañ ma liste, jox nañ ma seen vidéo ba pare daal ni ay niti diine la. Yéenu nee na de bu altine dinaa ko jox commissaire. Ban commissaire nga koy jox et sur quelle base? Soo amul ay vidéo yu wér yoo xam ni du IA, kenn monté wu ko, kooku moom waroo woon a xaar, dangaa waroon a sol sa dàll la dem ba ca kilifa diine jooju ngay wax, woo ko ci biir néeg, génnee won ko ne ko ndax kon yow bii comportement ngay am ci biti, di am comportement bii ci biir. Ñii la topp nag nga leen di jiite ci jàkka ji, wala ñii la topp nga leen di waar. Dama bëggoon loolu nag mu dakk, parce que nag mënuloo di mayaada di bakka gay. Su fekkee ne nag ne nga ay kilifa yi diine nangam, yéen la seen biir de, yow wala ñooñu ngay joxoñ baaxaar, yéenu nee na. Kon ñun kaccat leen ñu ci, kaccat leen ñu ci. Ñun yëguñu tinuñu. Mu naan vidéo kilifa diine nangam nangam, bu altine dinaa ko yóbbu ci commissaire. Su dee kilifa diine la sa mbokka, ndax yow yaa ngi yaakaar ne ci diine ji ngay dundee, kon waroon ngaa mën a sol sa dàll. Man de bu ma ko amoon, am na ku ko fi waxoon keneen, imaam yi fi nekk di ay góor jigéen, kilifa imaam nga xam ko yow, parce que loo génne ci sa gémmiñ di xam di wax rek, c'est sûr qu'au moment d'ouvrir ta bouche xam nga ban imaam la. Solo sa dàll dem ci moom, wala nga woo ko, ngeen daje ci bërëb, nga ne ko yow dey ci ñii nga bokk. Mu ne la waa déedéet, nga ne ko déet, firnde baa ngi nii, parce que doo dem di ko woo naan ko ci nga bokk te amoo preuve, une preuve flagrante et formelle, ne ko mi ngi nii, lii mooy wane ne ci nga bokk. Mu ne liix liixal, nga ne ko xam nga lu am na, ma ne ko mënoo continuer di jiite jàkka ja te fekk yow jikko yii nga jikko woo ca suuf. Su ko nangoo mu bàyyi jiite jàkka ja di dem di julli ji comme tout le monde. Su ko neexee mu bàyyi jàkka ja, waaye mënatul jiite nit ñi fekk mu nekk góor jigéen wala mu nekk franc-maçon wala mu nekk leneen. Loolu mooy comportement jullit bu normal. Waaye dinaa ko siiwal ak danaa ko waneek yooyu yëpp amul importance, parce que lu ngeen ci mën, ngeen ci mën comme moom wax rek ngeen fi nekkee. Loolu ngeen waroon a def, dem ba ci moom wax ko ne ko mu bàyyi di foowe diine. Munoo di nekk ca biir di def yëfi góor jigéen, soo génnee ci biti di xaacu, di wax yonent bi, di jooy, di ki fettasu, ñu wër la di la joxub xaalis, te fekk yow ndeke yaay afsaqul fusaaqi. Kon mbir mi yéenu nee na kaccat leen ñu ci ñun. Mamadou Lamine Sall moom it nee na li mu xam ci góor jigéen mooy nee na ñu tàpp ko. Tàpp de déggaguma ko man ci atte yi nga xam ne moom la charia waat atte ne dañ ko def góor jigéen. Ak wuute am na ci tuuti, waaye dara wuut génnu ca ñu rey ko. Su fekkee ne nag da ngay wax ngir lislaam moom, loolu nga wax moom du lislaam, wala boog da nga ñuy indil dalil bu wóor ni lislaam moom wax na nañu ko tàpp. Comme nag lislaam newul nañ ko tàpp, saa yoonee nañ ko tàpp mooy dugal nga ci lislaam lu xaraam, mooy yaa ngi attewoo lu Yàlla attewul. Gënuma laa xam nag ñetti Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu. Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu nag, gënuma la koo xam, ñu bare jàng nañ ko. Jullit du attewoo ci loo xam ne lii suñu boroom newul nañu attewoo lii. Kon tàpp gi ngay wax, da ngay wax ban dalil nga ci am, bu ko defee ñu xam ko. Man de li may wax, nee naa leen daal, sàcc ak góor jigéen, lu leen waay def, su fekkee ne firnde yi taxaw na, lu leen waay def, jàpp naa ne xeeb naa ko man. Jàpp naa ne xeeb naa ko. Sàcc bu ñu jàpp flagrant délit ci biir kër jàmbur, muy def luñ ko def loowul, góor jigéen bu ñu ba jàpp flagrant délit ci ay ñaawteef, lu leen waay def xeeb naa ko. Waaye est-ce que am nañu nag, malgré tout ça, sañ-sañu di du génn ci cadre bi nga xam ne bii moom la ñu suñu borom sant? Am na ci am. Su fekkee ne tey jii sàcc bi da nga ko jàpp flagrant délit, muy xeex ak yow, kooku moom la, moom la. Lu ci bu ca bakkanam desee, tant pis pour lui, tant pis pour lui. Su fekkee ne dañoo fekk sàcc bi mu jël alalu jàmbur ba pare gaañ ko, mais duñ ko may jàmm. Da nga foog dañ ko naan dañ lay yóbbu rek dagg sa loxo wala déedéet. Moom dafa dóore, jël alalu jàmbur, jaay doole, loola dootul càcc, dañ koy jaay doole lu fu mu yem neex. Loolu laa wax man, te moom laa mës a wax. Waaye nag su fekkee ne dañoo jàpp góor jigéen nii flagrant kifin nangam nangam, dañu koy teg ci yoon bi nga xam ne moom la sharia santaane en tant que jullit. Buñ ko mënul nag, ñu yóbbu ko ci yoon wi nga xam ne moom moo nekk en vigueur. Mu ne léegi dañ koy tàpp. Su fekkee ne tàpp nañ ko ba pare, nee na nañu ko wutal bracelet. Man comprendre ma sensu bracelet bi muy wax. Sensu bracelet bi laa xamul mooy lan, waxul lu leer, parce que bracelet moom boo ko takkalee góor jigéen, lan lay wone? Ndax bracelet du wone exactement ban délit nga def, wala boog ban sens nga amal bracelet bi. Su fekkee ne dañ ko koy takkal pour maanaam dañ koy defal loo xam ne lii da koy teree sëyaat, joxe ginnaawam, parce que buñ ko tàppee mooy góor la, dañoo dindi kanam gi. Xëy na kon da nga ne nañ ko wutal boog benn cache sexe bu féete ci ginnaaw, boo xam ne bii bu bëggee dem wanag ñu ubbil ko ko. Waaw, loolu nu est-ce que yenu na maanaa? Bracelet bi ngay wax, lan nga ci jublu? Parce que tam su fekkee ne dañ koy takkal bracelet, lu muy jëriñ? Parce que sooy demee bay takkal nit bracelet, day am lu mu jëriñ. Ensuite, juridiquement, est-ce que da ngay am droit nag jàpp nit parce que góor jigéen la, nga takkal ko bracelet? Loolu itam xanaa nekkatuñ ci réew mu normal. Su fekkee ne diine tax ngay wax, da ngay wax nit ñi lu leer, wax leen ne leen kat lii la ci charia santaane, moo tax ma ne nañ ko tàpp ba pare nañ ko takkal bracelet. Loolu su boobaa nit ñi comprendre. Su fekkee ne nag dem nañu ba nga xam ni atte bi Yàlla atte ci yow, ci moom mënuñu ko ci, la ñu war mooy bàyyi kook yoonu àddina. Yoonu àddina wii lam koy teg nag, loola amuñu ci ñun sañ-sañ, amuñu ca sañ-sañ. Da nga ci daldi dindi sa loxo, mu set ci yow. Lii ma wax Maam Makhtar Gueye tey ci laa ko wax, parce que ginnaaw bi ma defee sama vidéo, dikk na defal ma ay leeral ca la ma doon wax, waaye leeral ya ba tey génnul ci cadre li ma doon wax. Moom li ma wax daal, Mame Makhtar, mooy la règle d'or. La règle d'or moom lay conclure, ngeen déglu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. La règle d'or selon la loi de Dieu, selon l'islam, selon la loi des hommes, selon la loi de l'humanité, nité rek ak nité. La règle d'or, c'est quoi? C'est accuser en ayant des preuves. Loolu mooy règle bi ci fépp nag. Boo demee ci l'islam moom nga fay fekk, boo demee ci suñu àttee réew mi moo fay fekk, waaye bu demee ci nit ak doomu aadama, ci maanduk doomu aadama, loolu lañ la sant, mooy boo demee bay jiiñ nit wala ngay jël turam bind ko ci liste, da ngay am ay preuve. Sinon nag, Yàlla defarul loi pour caaxaan de, daf ko def pour protéger ñu. Loi yi àddina tam pour protéger ñu, waaye suñu niteeg doomu aadama pour protéger ñu. Sinon lii dal nit ñi ci viol bi moom la ñuy mujje ñun ñëpp. Dañuy xëy suba jiiñ la fi góor jigéen, nga yéeg di wàcc di porter plainte, Gàkk-gàkk ba topp la, parce que nit ñee fay nekk di xiini miini say noon naan: "Ah, ñeme na ko de, ah, pourtant nuru woon na ko de, pourtant nangam nangam de." Tàmbali laa dugal ci internet bi, say mbokk di jooy, fekk booba dara amu ca. Kon liste yi ñuy wax, ñun ñi ñëpp mën nañoo xëy ñu rëdduñu ci biir liste yi. Ñun ñi ñëpp mën nañoo xëy. Kon liste bi da nga naan fii la jógee, liste bi fii la jógee, liste bi fii la jógee. Mais liste boobu, avant ñu koy concevoir, dañoo am yii preuve. Mais n'importe quelle liste, une liste, mais c'est une chose normale dans une société sécurisée boo xam ne nit mën na fa dund, xelam dal. Nit ki kenn amul droit di ko teg lu jaaduwul, du ci deram, du ci alalam, du ci liggéeyam, du ci lenn. Loolu nag li koy maye mooy ñu moytu yu yomb yi, ñu moytu yu yomb yi. Li ma wax Mame Makhtar, li ma wax Mame Makhtar, liste bi yaakaar naa ne moom on peut attendre encore 2000, comment dire ça, 2100, 2200 pour xëy na àddina soppiku, jamono soppiku, yu lekk leer xëy na ba nga xam ne bu ñu defar, bu ñu génnee liste, ça ne va pas choquer peut-être bien. Xëy na ñun duñ ko fekkee, waaye ku accepté ne liste am na, liste boobu ñu génnee ko, tudd ca koo xam ni kii sa du sa mbokk, ëllëg bés buñ fi génnee liste ci leneen lu mu mën a doon, da ngay xala batt nuusal noppi te xam ne yaa nangu woon liste rek. Liste daal na ànd ak ay preuve, nit ñi teg ci seeni bët. Am maa nag koo xam ni kii dañu ko jàpp ci cas bu mel na bii nii, nga xam ni dañoo jàpp nit mu tudd turam, yoon du maye, yoon du maye kooka ñu koy bàyyi ci jàmm. Dañ ko war a woo, entendre ko. Bu ñu defee nag faf nag ay gëstu, xool téléphone yi, gis ci ay wax wala ay jëf wala ay photo yoo xam ne yii méngoo naag loola ñu tàmbalee yëngal, yoon da koy topp. Mooy kaawu Pape Cheikh Diallo ak paawu ñamu àndal. Yoon gëmuma ne danañu sukkandiku ci fla fla rek pour téye ko déjà garde à vue. Déedéet, dañuy am piste yoo xam ne yi yu ñu mën a sukkandiku, yoo xam ne yi fu ñu ko teg ñu xam ne lii kat mënees na cee jàpp nit. Parce que nag police ak gendarmerie ay nit a fa ne, ay nit, ay doomu aadama fa ne, ami doom, ami soxna, ami jabar, ami mag, ami rak, ami ndey, ami baay. Xanaa c'est vrai que abus danay am, loolu moom musu fi jóg, ay corruption dana am, lu ne am na, waaye am na ñoo xam ne ñi ngi def seen liggéey correctement, di sedd seen digganteeg seen borom ci jaam ñi nga xam ne ñoom ñoo dajeeg ñoom, ñu war leen a atte. Wallahi xam naa ci nit yoon ñoo xam ne ñi tuuti nga ne ay awliya lañu ci seenug jub ak seenug màndu. Réew mi nag fii mu toll, ku yebu ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu sàmm la, sàmm sa njaboot. Ku nekkit na nga góorgóorlu ci sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot, di leen contrôler, di xool fu ñuy dugg ak fu ñuy dem, di xool ñi ñuy àndal, di xool waxtu yi ñuy génn ak waxtu yi ñuy dellu si, di ci am prudence. Ak àpp ko ci nag ba di xool yi ñuy posté ci internet bii, ay statut ya ca topp ak ya ca toppaat, fexe ba xam say doom lu ñu nekk. Ndax nag nous sommes dans un pays extrêmement pauvre, te tentation yi nga xam ni moom la lobby yooyu nekk yor. Mais bul ne duma ci dugg de, bul ne duma ci dugg, parce que lay yow du keneen. Man lii dara jaraluma ko. Waaw, parce que dafa am da nga cee nekkagul. Tu n'es pas encore dans certaines situations, tu n'es pas dans certaines situations. Addina dafa bari caaxaan, bakkan ak addina dañoo lëkkoo. Yàlla rek moo ñu mën a musal, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ak nag xam sa bopp, encadré sa bopp, teg sa moytu yenn àndandoo yi, yenn bërëb yi, yenn waxtu yi, bañu dugg cappax cappax beeg cambal cambal li. Loolu képp ku ko moytu am nga tuuti chance mucc, muccaaleel sa njaboot. Waaye réew mi fii mu toll nii tembe tembe tembe, risque yi gauche droite lay jugee, kanam ginnaaw lay jugee. Yàlla na nu Yàlla sàmm, sàmm suñu njaboot, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, musal ñu ci pexem bakkan ak pexem seytaane ak pexem noon. Yàlla àggale suñu yéene, ñu dund nag ba réew mi ñu génn ci lii ñu ne, parce que metti na, pauvre, sonn, Stressé ba pare boole kook ay problème. Saa yoo génnee ci biir rek, ñu ne yaakaar ne yaa ngay noyyi, beneen ne këtt ci sa kanam, ñu àndandoo di coow ba stress yi di la bëgg a rey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.